Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq fu ngeen mën a nekk, di ñaan Yàlla defal ni nu defal jàmm. Ñooy lu suwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Mbokk yi, tey Taxaw Seetlu bi mu ngi jëm ci Baye Assane Mesere. Xam naa sama numéro bi dafa bari ñu koy laaj ñu bari. Xam naa ma joxewaale ko rek benn yoon, bu ko defee xañ na ñu laabirante ci. Mooy 77 145 40 40. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen baalu àq nag. Tey Taxaw Seetlu mi ngi jëm ci Baye Assane Mesere. Baye Assane Mesere, yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko ci réseaux sociaux yi, rawatina ci wetu ki ñuy wax Son bu Jóob ak Sanjoogu. Dafa am lu ko dal loo xamante ni dañ ko ci massawu, di ko ci ñaanal Yàlla teggil ko ko, te xam ne jàpp nañ ne la nekkoon ci xolam ak li làmmañam barasiku ba wax ko, gëw ma ne bokk na. Moom it xam naa ne peesewul wax ji. Sëñ Bay Jaxate daf daan wax: booy wax na nga peese say wax, peese ñi ngay waxal, peese fi ngay waxee, peese fa koy xale dégg, ñee wax ja di xale egg, nga peese waale leen, masiré waale leen. Waaye moom damaa defe ne peesewul wax ji bu baax a baax. Dafa xamul organe bi mu nekk, xam ne ni leen nit ñi di suivre. Yaakaar naa loolu xam na ko, waaye xamul dimension dëgg-dëgg wax ji ban importance la am. Xamul it ñi mu toogal fi seen daraja yi commentaire wala seen daraja yi wàcce wax ak yëkkati ko fan la toll, muy Sanjoogu moom ak ku mel ni sooy bu. Ñoom nag dafa mel ni daanaka ñoo xaw a def Assane ab comédien. Au lieu Assane def Sanjoogu comédien, waaye Assane moom dafa jël poste bi Sanjoogu yoroon mu ràngoo ko. Loola nag tax na seen jataay bi amoon ambiance, xumboon ba tax ñu bari di ko déglu. Wala bari na ñu ko doon déglu ci Assane Mesere, déglu wunu ngir lim ciy wax ban njariñ la am, nun ciy jariñoo nan lañ ci, waaye ni mu ciy reyee ak ni mu koy waxee looloo tax. Bu ko defee ñoom Sanjoogu nag, wax dëgg Yàlla, ñoo ko def comédien, ñoo mujj bu waxee dana reetaan lu mat daanaka 15 secondes, di ko ree, di bimbu, di wax: "Ah, saawaay sawaay, dolliwaat, sawaay, dolliwaat." Loolu te moom dafa doonoon koo xam ne dafa tege woon ci ligne bi. Mas naa ko dégg mu wax wax ju baax a baax baax ne: "Man du caagee nag waa parti bi laa fi nekkal, waa parti bi laa fi nekkal, dëgg laa fi nekkal, dëgg laa fi nekkal." Loola nag, wax dëgg Yàlla, xam naa su ci continué woon, comédien bi nag daf ko mujj jëral ay relation, xañ na jural ko, ubbil ko buntam yu bare, ba mujj mu far def ko métier. Fekk na moom loolu du woon métier, du woon métier. Kàddu yi li tax mu diis mooy fi mu jëm. Fi mu jëm ñu ngi jëm ci xale yu ndaw yoo xam ne dañ leen toll ci di leen teqantal ñuy jàng alxuraan. Loolu doon siise yi tamit ci dëkk bi. Dëkk bi fekk na siise boobu moo nekk ci dëkk bi xaw ko troublé, ndax yaakaar naa du ngeen xam, xam na bu baax li may wax. Moom def nañ ci ay jàngat yu bari. Doon siise mu wax wax joo xamante ni da ko wax muy wax ju garaaw, ni ko ñeneen ñu bari di ko defee, ñu baree bari. Wala maa dikk ci moom, ma dikk ne yaakaar naa am na ko taxawoon ensemble ne diw sàngam, boo ñëwee jaas yi dina la, sunu jaas yi dina la gor ba nga sonn. Kenn wax ko dara. Am keneen ku joxoñ ne Ousmane Sonko, yow soo dikkee sa bakkan, man sama pare naa pour joxe sama bakkan pour Ousmane Sonko ñàkk bakkan. Ba léegi yaakaar naa mi ngi naan nu mu tuddati café ak suukar. Kenn waxu ko dara. Waxi Ousmane Sonko ji mu waxoon ci benn kii waaje ñu garaaw la, ñëpp ko garaaw lu, yaakaar naa lu garaaw la, rawatina gaa yële. Te loolu it dama jàpp ne ritaxalu làmmañ moo wax lu wax ja, waaye yéen a jëman jàpp naa ne ñii ngeen di jàkkaar lool, bu ngeen dajjee seen kër, manifestation amoon ba ngeen dajji seen kër yi, da ngeen fa fekk alal ju bari. Loola nag bi mu ko waxee, gis naa ne fan yooyu it gis naa alal ju bari ju ñuy wax ne dañ ko sàcc ci kër ab député wala ci kër ku bokk ci Macky Sall. Xañ na loola moo taxoon muy wax ne ñoom yor na alal, waaye benn wax jubu ci, benn waxu ci. Moustapha Diakhaté bu yàggul wax na fii ne Wala lu ko jiitu wax na ne yonante bi maa ko gën baay, maa ko gën baay, maa ko gën ndey, dara xewul. Ku ñuy wax Lamine Sall, di imaam Lamine Sall, wax na fii ba tooñ ci diiney jàmbur, wax ca moom itamit sax wax ja am na luñ ca wax. Waaye am na Moustapha Diakhaté dolliwaat na, taxawaat na bu yàggul ne lislaam ak organisation yi ñoo delloo jigéen ginnaaw. Loolu it wax na ko, dara fekk ko ci. Yu mel ni nag dafa bari ci réew mi, dafa ca bari, te luñ ciy jëmale li gën a ëpp ci ay diine lay jëm ak ci ay door daara, ay sëñ daara, ay nangam. Sëñ daara yi li nu am loolu la ñuy protéger. Li ngay protéger li nga yor, noonu la sëñ daara yi di protéger kàddu gu ñaaw gu fi jóg. Gis ngeen bu yàggut ñu ngi ci defaale passage muy sëriñ si Abdou Mbacke Bara Dolly, wax nañ ne génn na, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu bokkoon ci liñ ko doon ñaanal ak liñ ko yéene, waaye moom it ku nekk xam na ne kàddoom moo ko yóbbu woon foofu. Kàddu yi mu wax jëmale ko ci kii, yow boo nee daara da ngaa jëmale mbooleem ñiy jàngal alxuraan, bàyyi woo leen, ñi bëgg alxuraan sax yëngal nga leen, ndax wax ji dafa xaw a diis. Donte moom ci wàllu comédien la ko, man li ma mën a waat wala ma yëg ko ci sama xol, wax ji dégguma ko sax, waaye li ma xamee ko ak li ma ko daan siiwal, xam naa ne wax ji ci làmmañam la ko wax, waaye eggut ci xolam, eggut ci xolam. Bu ko defee yu mel nii, ñoom Sa Ndiogou ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, njëkk ko ci ay rajo, njëkk ko ci télé, gën koo am expérience, bu nu bàyyi émission bi doon mu doon ab comédien boo xamante ni dañ koy kii. Gis naa sax li tax ma gën a xam ne wàllu comédien am na ci, wala ñoom ñoo bëgg a tërale émission bi, ñoo gën di kii noonu. Bu nu amee débat bu ñuy wax sujet yi, ñoom ñooñu doona war a wax. Sa Ndiogou ku mën a analyse la. Wax naa ne comédien la boo xam ne comédien yi defoon naa ci vidéo moo ko caa wax ne ñoom ñaar dañ leen a waroon di leen déglu, di leen décorer, ndax seen wax, wax dëgg Yàlla, ndax nit bu fekkee xalaatu nit te yenn saa yi ñu wax benn waay ne ko yow yaa wax ci turu mbooloo mépp, mbooloo mi bokku ni xalaat, bokku nu kii, nga wax ci seen xalaat, yenn saa yi mu baax, yenn saa yi du baax. Am na ku ma sa dikk ci Omar Ibnu Abdou Aziz, benn xale de, ñu ngi jégalu soñ bi, benn délégation bu ñëw ci moom. Biñ dikkee ñu jox xale bi ne ko waxal. Bi mu yëkkatee kàddoom, Omar Ibnu Abdou Aziz ne ko noppil, jox mag ñi ñu wax. Mu ne ko du caagee nag ñoom ñoo ma jox kàddu gi, te bu fekkoon ne gone wërta wax, kon am na ñoo jiite ñoo xam ñoo la mag. Abdullah Ibn Abbas ne ko waxal, waxal, xam na ne wax na ko dëgg, waaye teewut mu nangu dëgg gi. Loolu nag moo jafe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax ne Yàlla na ma Yàlla won dëgg ba ma xam dëgg, ma topp dëgg. Yàlla ma Yàlla won ak neen ba ma xam neen gi, ma moytu ak neen. Assane yaakaar naa dafa xamul waxam jooju ak ni mu dansé ak fi réew mi toll muy wax wax jooju. Nan ko orienté waat, nitu média la, ndax moom dina def ñaar. Yenn saa yi mu analyser, ndax ci seen analyse yenn saa yi Assane day wax lu garaaw loo xam ne jëmale ko ci benn nit wala ci parti, ñu ne waa waxi kii ji noo ko déggee, mu ne kii dañ ko war a def nangam, kii dañ ko war a def nangam. Comédien bi mënoon naa yem ci kii dinañ ko yóbbu ca saako ba, dinañ ko def nangam, wax noonu, waaye léegi day jël ay décision ci sujet bu dikk, mu jël xalaatam indi ko. Te xalaat yi yenn saa yi léeg-léeg war na xalaat bi baaxul. Ñaari xalaat moo am. Yenn saa yi nit wax nga ree ci, da nga xam ne li mu wax lu garaaw la. Benn bi ci des, loolu tax ngay ree mooy fu mu jëm. Yenn saa yi Sa Ndiogou moom am na fu muy jëm foo xam da koy ree bu baax a baax, yëngalaat wax ji, jëqarte ko noonu ñuy def cin. Yenn saa yi ñu jëqarte ko mu gën a kii, yëngatu tuut, coola léegi yëpp génn. Loolu da koy def. Yenn saa yi nga wax ñu xool la wala ñu ne i, loolu mooy am. Kon ñu ngi koy jéggalu bu baax, di ko wax na ko wax dëgg Yàlla, ñun bu doon ay fans la ñuy wax ne loolu mooy kii, kon dañuy wax ne fansam lan. Ñu ngi koy massa bu baax nag, di ko jéggalu, ndax li ko dal xam nañ ne ku nekk ci lii di wax, yaa ngi surtout ngay wax ci sujet yu bari yoo xamante ni ñun Sénégal dañuy def sujet bu dikk ñu mel ni ñoo ko gën a maîtriser ñi ko jàngoon. Bu nee docteur, man maay njëkk a def kii. Tey jii rek laa dégg benn waaye di wax naa li ñuy def docteur yi, li ñuy def loolu xamuñu ci dara, ndax parce que lu mat 10 doom nga naan bi, naan bi, naan bi, yooyu ni muy def ci sa yaram kenn xamul lu mu doon. Loolu du xel sax nanguwu ko. Ma ne ko ah, xawma xel nangu na ko wala xam-xam nangu na, ginnaaw ñoom ñooy faj. Yenn saa yi ñu wax ci affaire droit, nga gis ko cay wax, nga gis ko wax ci affaire diine mu mën caa wax, nga gis ko wax ci leneen mu mën a jël avocat di ca wax, te daf cay dëru fit ak aw fit bu mat la cay demee ak xel moo xamante ni jàpp na xel la. Te xel dafa am mbir yoo xamante xel dafa am fu muy yem ak fu mu tàmbalee ba mu yem. Waxee tamit waxoon naa fii ne ñaar dina ciy feeñ.
Su fekkee peese wuwul, maanaam bi ngay wax peese woo sam xel ak sa xol ñu làng, bu boobaa wax ji booy wax xol bi boo bëggee ba mu ëpp, xel mi bu fekkee nekk na fi mu war a nekk mooy contour la xol bi. Su fekkee bañ nga ba mu ëpp ci xol bi tamit, xel mi mooy contour la. Waaye xel mi tamit su rëyee ba mu ëpp te bëgg amu ca, bañ amu ca, bu boobaa xol bi mooy contour la ni kii nag wax ji da cee féetal feeñalut ak mbëggeel, waaye da cee feeñal ak mbañeel, moo tax dëgg gi rafetul. Wala mu ne da cee feeñal ak mbëggeel ba tax na ak mbañeel am na ci. Yooyu daal bokk na ci li mu wax. Maa ngi koy wax nag di ko ñaanal ak mbokk yi nga xam ne ñoom la laal di jàngalekat alxuraan, ñoom it mu laal leen, ñoom it ñu ki Sénégal it ni ñu ko tërale ci ñun sunu association yi it, xam naa ne doy na waar, doy na waar. Xañ na sa waa ji mën naa kii li doy na waar. Bu nu laalee imaam yi, imaam yëpp jógandoo. Bu nu laalee commerçant yi, commerçant yëpp jógandoo. Bu nu laalee daara alxuraan, daara yëpp jógandoo. Bu nu laalee tarixa sàngam, tarixa yëpp jóg. Bu nu laalee ndox xeet sàngam, xeet yëpp jóg. Ku ci nekk da ngaa am mel ni association, te nu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk. Ginnaaw diine ji moo nu tënk, moo nu tënk. Gis ngeen li ma waxoon ci Lamine. Lamine bi mu waxee, président ci boppam moo jëlal boppam kàddu ne ñoom li ñuy wax nañ ko contrôler, du caa gën a lépp. Te jàpp naa ne wax ja mujj na tuub ko. Kon nag ñu ngi taxawlu fii di wax daal Assane ñu ngi koy jéggalul, di ñaan ñu defal ko njéggal lillaahi wa rasul. Xam nañ ne intention du woon yéene kii, xañ na wàllu comédien ba moo ca dugg ba baat bi rëcc mu wax ko. Waaye ku nekk xam na ne xolam moom, yëg naa ne xolam du yéeney wax loolu, du yéeney wax loolu, wala du yéeney wax ko direct pour ñu kii ko. Ñu ngi koy ñaanal njéggal daal, di wax ñoom Sanjoogu ñu gën ko orienté, ndax moom mënut ñàkk fi mu toll. Boo xamee débat ba fi mu toll, day mel ne Assane mënu caa ñàkk, te mënu caa ñàkk fi mu toll, mënu caa ñàkk, mënu caa ñàkk. Kon nan ko orienté waat bu baax. Yal na ko Yàlla génne fee, ñibbisil ko ci njabootam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.